Dikkati naa. Collectif recalé yi am nañu gan. Tribune yéen kaay naan man du kenn ku dul Parti démocratique sénégalais. Niki démb ci audience ba nga xam ne moom président Macky Sall accordé na leen ko, recalé yi dem fa wax fa seen doléance ak njàmbatuk askan wi. Parti démocratique sénégalais bokkoon na ci nga xam ne ñoom ñoo dem daal di jable recalé yi ci boppam janoog président Macky Sall, daal di koy njàmbat jafe-jafe yi nga xam ne moo daal di am ci élection présidentielle bi. Sud Quotidien naan kon tey laa lay nittali nag la nga xam ne moom moo am ca boobule audience. Laas yéen kaay naan kon en tout cas Aliou Sarr ak ñamu àndal nee nañ président Macky Sall saytuwaatal nañu defaree parrainage bi, ndax jaarul yoon, kale nan ñoo xam ne waroon nañ mën a jàll fa yàllaahu. Yéene kaay bi naan maan sàkku na ñiit ab liberté provisoire ngir Bassirou Diomaye Faye. Vox Populi ne ko teemaa wax, mu ne ko nuppil ma ñëw. Le Quotidien ne ko ma buruxlu xamal leen ni audience bi nga xam ne am na ni ki démb ca palais présidentiel ba, gaa yi ci boppam wax nañ fa nag waxi Bassirou Diomaye Faye, sàkku ji Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy libéré nu mu gën a gaawe ngir mu mën a soobu ci campagne électorale bi, def campagne ni ñëpp ngir mën a dagat baatu askan wi comme candidat la. Moom président Macky Sall ne leen na def liberté provisoire. Tribune yéen kaay naan kon waxin la nag déggin la laaj. Moom président Macky Sall nee na dina waxtaan ak ministre de la justice te bépp liberté provisoire bu ñu ko dégtal, moom ministre de la justice dina fexe ba mu antu. Le Quotidien ne en tout cas ba gars yi ne koo bàyyil Bassirou, moom Sall daf ne leen na def ab demande bu liberté provisoire. Tribune naan kon te président Macky Sall naan kon bu ci amee kenn du ci opposé wu. Vox Populi naan kon en tout cas wax nan ba géex, coowal dàqi élection moom amu fa. L'info yéene kaay naan kon acteur politique yi ma ne la àndun ca. Birahim Seck nee na diggante opposition ak nguur ba ci société civile kenn warta wax waxi report. Ndiaga Sylla naan kon ak lu mën a am ci processus électoral bi, électeurs yi fi mu ne ñoo ko mën a soppi rek. Abdoul Mbaye naan bu report amoon it baaxul ci président Macky Sall. Guy Marius Sagna naan leen jële président Macky Sall ci palais bi day kenn du ko bàyyi ba ëllëg. Yéene kaay bi naan man Bougane Gueye Dany, Mary Teuw Niane, Amsatou Sow Sidibé, Mimi Touré, Cheikh Bara Dolly Mbacké, Mansour Samb ay recalé parrainage lañu, waaye ne ñu élection présidentielle yi kenn du ko dàq. Vox Populi naan kon Bougane nag ñamu àndal ña nga naan présidentielle bi dee su ko dàq tey, dee su ko dàq ëllëg. Gaaya demoon ca palais nag, ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye ma nga naan bëgg-bëgg yi waroon na akub report. Ñun la ñu bëgg moom moo di ña nga xam ne daal dinañ leen di téye ci anam woo xam ne politique moo ko waral, ñu bàyyi leen ñu jàll. Niki démb ca audience ba, ñoom recalé yi nee ñu Karim Meïssa Wade na riiguwaat ci élection yi, Ousmane Sonko na riiguwaat bokk ci élection yi, Bassirou Diomaye Faye ak bépp détenu politique nañ leen bàyyi, génn leen ci kaso bi, ñu delluwaat seeni njaboot. Ñoom recalé yooyee naan dem nañu seeti société civile, te sabab gi leen la woon mooy waxtaane jafe-jafe réew mi. Loolee ñu def ci société civile mani la dem def ko président Macky Sall, gisuma ci ay. Le Point yéen kaay naan kon coow li moom moo di laaj nag ndax report bi mënta fëlee feneen foo xam ne xaaruñu ko, ndax bureau bu Assemblée nationale daal dinañ koy woolu ngir mu saytu nag bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais. Vox Populi daal dina ko bëggu Parti démocratique sénégalais du lenn lu dul ñu daal di saytuwaat anam yi nga xam ne noonu la ñu dàqee candidature bu Karim Meïssa Wade, taxawal ab commission d'enquête parlementaire, daal di enquête ci li nga xam ne conflit d'intérêt lañ ko dippee, guerre daal di ciy am, secret conseil constitutionnel yi ñu koy génnee ci mbedd bi yenn saay, waaye tam yenn saay waroo xalaat bu am ci biir conseil ak yenn ci ay candidat. Lan moo tax jiixi jaaka xel mu tey am ci tëgginub élection bi, waaye tam seggub candidat bi ba dàq ñenn ñi lu ko waral? Le Point Actu naan maan en tout cas fi mbir yi tollu moom moo di daal dinañuy convoqué ngir xool bëgg-bëgg Parti démocratique sénégalais. Mbaadu nag foofu la ñu nar a jaaree dàq élection diggante APR ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall, PDS ak Pastef pro Sonko ñoo bokk benn combat de, mooy seeni leader ci boppam daal di bokk ci élection bi. Yéen kaay bi naan maan laaj samp nag ci Habib Sy, mbaadu nag mooy candidat de transition bi bu defee 3 at daal di jébbal Sonko. Moom Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf soobu ci xeex bi fi mu ne ngir candidat président Macky Sall bi daal di ñàkk muy Amadou Ba. Karim Meïssa Wade daal di soobu ci boobule xeex, mooy ñàkk loo kut ko kut ka nga xam ni moom moo di Amadou Ba. L'Observateur naan coow la moom moo di ndax nag dem ga ca palais ba am na intérêt ci recalé yi. Dëgg la, waxtaane nañ fa parrainage, ñu daal di koy saytuwaat, waxtaane nañ ñu libéré Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak détenu politique yi, waaye loolu lépp daar daar ak fi mbir yi toll ndax président Macky Sall mën na ko. Coow li nag moom moo di ndax audience bii du président Macky Sall képp kott moo ci bénéficié wu. Le Témoin yi ne kaay naan ko en tout cas déglu na leen ñu wax ba nuppi, moom Sall ne leen dem leen déglu ma, dinaa leen jébbal sama tontu daar daar. Turbine yéene kaay naan maan bu Anta Babacar Ngom di xam leen ni xel sax may ñu ñuy xalaat ab report ci élection présidentielle bi. Calendrier électoral bi dee su ko violé. Dëgg la, ñi ngi caxat-caxatee suñu démocratie ci anam woo xam ne jaarul yoon, waaye nag démocratie ngir delloowaat ko ci réew mi faaw ñu dem ay élection, opposition bi daal di booloo, antane daal di xool nees def ba démocratie delsiwaat ci réew mi. Moom Serigne Mbuub daal di ne ma ne la politique warta tax benn yoon ñuy daal di rayante. Ñun politiciens yi mën nañ bokk benn bool bu ñuy lekkandoo, waxtaane ndoo fa, suñu paree ku ne dem sa yitteeg politique. Su waxtu tab bu jotee nag askan wi ci boppam katakay niwnu daañu xool kañu wóolu bëgg koo jébbal réew mi, ñu daal di ko koy dénk.
Ndongo daara bi jiite chambre bu commerce bu Kaolack yëkkati yile kàddu keroog ca gerte door ba. 24 heures naan kon en tout cas audience ba nga xam ne am na ni ki démb mi ngi yëngali dënn. Walf Quotidien naan kon Pape Djibril Fall demul, waaye xalaatam moom moo di Sénégal nag faaw mu moom boppam, kenn mënu ci lenn. Vox Populi mel ni ku naan ak lu mën a xew wuré wa dem na këng. CNRA daal dinay woo candidat yi wala it seen mandataire, ñu xool nag jàll gi ci RTS naka la nar a demee ci élection présidentielle yi. Waxtu woowu Laas yéen kaay mi ngi may xamal ca ministère des Affaires étrangères, secrétaire général ba dañ koo dàq ne ko acca, ndax nee ñu nag kilifaam daf koo sant mu daal di bañ. Waxtu woowu leen fa yéen kaay xamal ma ni moom Idrissa Seck ma ngay saytu docteur Babacar Diop ngir ñu lëkkaloo ci élection présidentielle bi. Mu ne ko may ma wax ak sama parti ba nuppi. Présidentielle bee neex wala Tribune yéen kaay naan man waaye mbuurit moo neex wala ak Cheikh Issa Sall mi nekk maire ndaw ya gannaaw maison de l'étudiant ak salle de spectacle ak poste de responsabilité. Tribune yéen kaay naan man ci at yii ñu jëm moom jiital CDC bëgg ay ndaw yoo xam ne ay mag yu responsable la ñuy doon. Le Soleil yéen kaay naan kon responsabilité bi nga xam ne tegu na ci ndoddu gaynde yi moom moo di nag jàll ca quart de finale ba, ndax huitième de finale bu mitti la ñu nar a am wala suñu digg Côte d'Ivoire mooy huitième de finale bi. Tribune Sport naan kon Sénégal Côte d'Ivoire, Cameroun Nigéria, ndaw huitième de finale yu mitti wala. Waxtu woowu ca Côte d'Ivoire yéen kaay sport des médias bi naan maan subvention yu ANPS yi ña ngi ko daal di bloqué. Moom Lat Diop nag bëgg xooxloo journaliste sénégalais foofee lu toll ci 35 million ñu war leen ko jébbal ci subvention, jotuñu ko. 12e gaynde Ale Casa ak lébu gi la ñu waroon jot moom jot nañ ko, waaye taskatu xibaar yi boo moytul hôtel ba ñu nekk des na leen fa dàqee. Moom Abdoulaye Thiam boo moytul dina del si waat Ndakaaru ngir xool nees décanté situation bi. Lu ko mooy taskatu xibaar sénégalais ya nekk foofee ca Côte d'Ivoire day dees na dund jaxannama. Tribune yéene kaay naan maan ña nga jëm ca màggaluk Soxna Jaara, jigéen ju man góor, bilangu accident ba am ca yoonu Poroxaan ba daal di jàll ca 8 ba 13 ci bakkan. Ak lu mën a am bu leen fàtte ni mooy way juru Xaadim Rasool moom Soxna Jaara, di génn jigéen joo xam ne moo am màggal te Poroxaan it di ko fàttaliku niki tey. Tribune yéene kaay naan man ñuy fàttaliku it Fatou Kiné Diouf jaaga, ñu wuufal ko Papa Thione, waaye mu dem fekki doom ja moomi. Tribune naan kon demal ñu fay la aljana Kiné Diouf, borom diineeg sell, borom teey ak alxuraan. Kiné Diouf borom dëddu àdduna, niki démb jébbal nañ ko boromam. Libération yéene kaay naan man coow la ca bëndub teen ba gaaña amul baaga, waaye coow faatu ja am ca seeraas it ndekete am na lu ci làqu woon. Ndekete coow li coowal soxnaa ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.